Ku nga wax de, dala doon làmbatu di la baaraam wala awra bi la jël carrément dugal ko ci say taat?
Da doon jël awram di ko def ci sama bos. Sama propre frère daf ma doon sàqu.
Pardon?
Li ma ne bi may nekk xale, sama propre frère daf ma doon sàqu.
Waaw.
Waa léegi après nag ñu continuer loolu, ñu dem ba man ak moom bokkatuñ fu ñu nekk.
Ah déet déet déet, frère frère la boo bokkal baay, ndey ak baay, wala cousin la nga koy wooye frère, wala c'est comment?
Non, ñoo bokk ndey ak baay.
Benn biir.
Ñoo bokk ndey ak baay. Am na ko topp ci moom, après ci laa topp si moom, man maa nekk deuxième rakkam. Yaa ngi comprendre?
Boobu yaa ngi am banaat ñaataat?
Mën naa wax ay 9 ans, 11 ans, entre diggante boobu.
Moom ñaataat la amoon?
Moom magee woon 4 ans.
Le 13 ans, ok.
Léegi après man xaw ma ci woon lu bari, mais après li ma gën di màgg, ndax ñun sama yaay yaruñu, moo tax bëgguma joxe plus de détails te bëgguma ñu xàmmee ma moo
Ok, je comprends.
Léegi ñun yaruñu ak sama yaay ak sama papa. Loolu moo taxoon après biñu demee biñ màgg ñu séparé wu ko. Mais man dama demoon ba affaire bi dama ko tàmm. Dem naa ba nekk ak sama ñaari copain ba ñett, xam nañ lu ma woddoo. Mais bi ma demee ba gën a màgg, ma xam ne lii jëmul kër. Ma préféré génn Sénégal, nekk feneen, donte sax liggéeyu kër laay liggéey, mais ma sori lépp daal. Ma xam ne lii baaxul, ma jéem ko bàyyi. Des fois damay am envie, mais je préfère sax ma woor wara may def leneen, di tudd Yàlla pour bañ yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Pour ma mën ko bàyyi daal. Mais sant Yàlla, alhamdulilah. Des fois dina ma def feebar, mais sant. Mais quelques mois nii dafa am koo xam ne dama nekk ak moom. Wax dëgg fa Yàlla, bëgg na ma te musuma laaj sama bopp, te waxu responsable la may wax. Daf ma bëgg a takk, mais man dama ragal ndax bëgguma ko wax sama passé, mu di ma ko xoolee di ma bàyyi, te dama ko ragal a ñàkk daal. Pare na pour takk ma, donte amul lu nekkaa ñi, mais bëgg na ma te xam naa ne bëgg na ma, am na sama yërmande. C'est ça.
Ma chérie.
Loolu moo nekkoon sama problème, moo tax ma ne naa la boo.
Yow moom, pour yow rek duma la ne defaraatal sa ndaw. Pour yow rek dama la naan waxal dëgg bi. Jar na sax nga bañ koo wax que ne góor bu nekk tëddee na la, yamal ci rek que le fait que dafa am ku la doon sàkku. Te bu ma sañoon bu ko wax sax sa propre frère moo la doon sàkku. Bu ko wax loolu de.
Mais Jot naa ci waxtaan ak sama benn sœur.
Que ne sa frère moo la sàkku.
Waaw, parce que dañu amoon problème.
Mais sa sœur boobu, ma chérie, xam nga du dem di waxtaan ak sa futur jëkkër ji, wala bu demee ba takk la, du dem di waxtaan ak moom waxu taat. Waa kay, yow xam nga ku la concerné actuellement nii, waa ji la bëgg a takk nii. Toogal ak moom, nga waxtaan ak moom ci biiri bët. Combien de temps relation ngeen def nii?
Bi ma ko xamee mat na un an, mais instant yi ñu ngi def 9 mois man ak moom biñ dalee génn.
9 mois. Il est temps nga wax dëgg bi balaa ngeen di gën a sori, mbëggeel gi di gën a dugg, miineel ak projet yi di gën a taxaw. Wokk mu xam fu muy taxaw. Bu dee da nga gis ne ba nga ko ko waxee, nee naa la bépp relation laalante boo mës a am, ma chérie, zirik ko ci sa xel mi, effacé ko ba mu set, nga teg ko de côté. Bu ragal loolu, ndax gis nga bu la seytaane jeyee, parce que góor mun na supporter, nga ne ko supporter ko sax, waaye loolu mun na jàll. Nga ne ko dañ ma sàkku. Nga ne ko ba ma nekkee xale dafa am ku dëkkoon suñu biir kër. Wax ko loolu, ma chérie, du ko dem vérifier ndax amul fu mu koy vérifier, mais waxal loolu, xaaju dëgg la rek. Mais ba léegi nga ne ko dama da ku dëkkoon suñu kër, dama daan dem foofu di foo, saa yu ma fa duggee di foo mu may sàkku.
Nga ne ko mu daan ma sàkku, ñemewu ma ko woon wax parce que man dama doonoon ku ragal sama yaay, ñemewu ma ko woon wax sama yaay, ñemewu ma ko woon wax kenn ci biir kër gi. Nga ne ko noonu laa màggee ba waa ji di tuxu, ba mu tuxoo la arrêté di laalanteeg man. Wala nga ne ko yow yaa tuxu, mais en tout cas am na ku tuxu ci yéen ñaar, laalante bi fa la daggee. Nga ne ko waa ji nag daf la doon sàkku presque chaque jour, da la doon sàkku. Day tax bu ngeen demee ci biir néeg ba mu dugg ak yow di la nee na du ko gëm, bu ko gëmul loolu problème am la. Mais yow waxal, waxal li nga ko war a wax, après bul xalaat la mu war a xalaat ak yow, xalaatal sa xalaat rek, limité wul foofu. Bu ko wax li xew, ma chérie, s'il te plaît. Gis nga boo paree ci loolu, bàyyi ko, bàyyi ko ay xalaatam, may ko tuuti temps nag mu digérer nouvelle bi nga ko wax, parce que peut-être moom fi mu ne nii waxoo ko dara, mais jàpp na ne comme musoo am jëkkër, waxoo ko woon ne am nga jëkkër avant, day jàpp ne yow da ngaa am sa ndaw. Wax ko loolu, boo paree le reste zirik ko, parce que gis nga bis boo ko nee Moodu tëddee na la, Samba tëddee na la, Paate tëddee na la, dootoo ko defati de. Dëgg googu dina la wax xatt ne kaani. Góor bëggul loolu. Moom mun na tëddee 1 milliard de jigéen, waaye boo ko nee yow góor yu bari jaar nañ ci say taat, pare na ci say dossier. Même bu la takkee, saa yu la tiimee loolu mooy ñëw ci xelam. Rawatina nag boo ko nee sa propre frère moo la sàkku, alors là laisse tomber, ma chérie. Lu saltee ngi noonu, am na ñoo xam dañ lay seexlu ci saasi. Bul ko wax lu jëm ci sa frère, tu comprends?
D'accord.
Boo paree nag, bu fekkee dafa cuubu changé, jël ay distance am, may ko loolu, parce que choc lay doon ci moom, il faut que mu encaisser choc bi. Bu demee ba xelam yedd ko, mu ñëwaat, bul xool kese ci par rapport ak lu mu lay wax. Mun na la ne bon, c'est pas grave, comme loolu xew na, loolu sa passé la, man ñoruma. Xoolal ci comportement, ma chérie, xoolal ci comportement am. Kii nee na ne dis rien, déedéet, dis quelque chose, parce que kii góor ñi jaar nañ fa. Même bu defaraatee ndawam, man c'est pas pour rien, ah kii dama déglu histoire am, c'est pas pour rien ma ne ko na wax dëgg. Bu doon keneen la, daf ma ne dañ maa sàkku, bañ ma sàkkoo noonu ca laa gëj a laalanteeg góor, dinaa ko ne demal defaraat sa ndaw, ragaluma loolu. Waaye boo gisee ma ne ko damal nga bul defaraat sa ndaw, waxal dëgg, c'est parce que ay góori góor dañoo jaar ci ay taatam. Sama xarit, dofuñu. Kii bu demee defaraat ndawam, buñ ko tëddee premier jour mu xat lool, deuxième jour bu kii dugalee ku góor ki dina xam ne doful, dina jàpp ko, dina xam ne fii góor jaar na fi. Gàcce googu laa koy bañal. Moo tax ma ne ko na wax dëgg bi, au moins ku góor ki lu mënti xew dina xam ne kii waxoon na ma dëgg. Moo gën kat. Dofuñu di, góor ñi dañoo dof, dofuñu di. Gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Xay léegi moom bu foofu yaatoo, lan lay expliquer? Du am lu muy expliquer. Moo tax ma chérie, bu ñëwee wax la ne loolu dérangé wu ko, xoolal ci comportement, parce que am na góor yoo xam ne bu ñu xamee ne am nga ndaw, mun nañ am projet takk ak yow. Mais une fois que ñu xam ne amatoo ndaw, mun nañ teg lépp luy projet takk ci côté bi. Xam nga lu ñu lay commencé wax, di la laaj sa bopp, te teg si naan la de toute façon man maa lay takk, boo ma joxee sa bopp it man dérangé wu ma en rien parce que maa la nar a takk. Fekk ne ba ñoom projet mariage génn na seen xel bu yàgg, jàpp nañ ne comme amatoo ndaw dañ la war a def caga. Yow nag bu boobaa yow yaay xool, ma chérie, parce que bul fàtte ne c'est vrai que sa passé dëddu na la, mais ba léegi am na ay séquelles yu des. Cela veut dire ba léegi buñ la xawoon cuq tuuti rek nga ŋaayi say tànk. Defal très attention, bul tombé waat ci piège ba nga xam ne def nga daw nga Safa ak Marwa pour dem sa def sa passé boobu nga bàyyi ko sa ginnaaw. Bu la ci kenn dugalaat ngay accro waat ci laalante di defaat retour à la case départ. Bañal loolu, ma chérie. Loo ko bëgg-bëgg, loo bëgg-bëgg mu takk la, bul yaakaar ne Yàlla fii la yam, ma chérie. Bu dul moom di moromam. Kala war a takk mu ngi ñëw. Bul jàpp ne bu dul moom keneen du la takk parce que amatoo ndaw. Bul lijjanti loolu, ma chérie. Sa tànk yi képp nga ko def, nga tout effort du monde ba egsi fii et continue ko. Bu la ko kenn yàqal, na la ko jëkkal rek yàqal. Te bu boobaa na doon jëkkër boo xam ne dëgg koy lal, xam na li xew. Doo dem ba foofu di defaraat sa ndaw, di fen fen yoo xam ne fen sur fen lay doon. Fen boo jógee dalaat ci beneen, doo ci mën a génn.
Dëgg la.
Defal très attention, xoolal li ma lay wax, nga topp ko à la lettre, ma chérie. Mais xoolal comportement waa ji, parce que nit mun na la wax dara, nga xool comportement am, comportement am différé ak ay waxam, nga xam ne kii li muy wax nii Du loolu la xalaat. Parce que sa xalaat moom ngay comporté woo. Say wax mun na différé wu ak say jëf. Te jëf ji mooy tax ñu jàpp la. Jëf jeey tax ñu xam ne kii li muy wax nii dëgg la. Parce que say jëf, sa xalaat ni ngay xalaatee yow noonu ngay jëfee. Doo ci sax bàyyi xel. Mun nga wax lii, jëfee leneen. Xoolal nag ci comportement am futur à venir après boo ko waxee dëgg. Xoolal ni muy comporté woo yow, ci loolu nga mën a déterminer wu pour continuer ak moom wala nga bàyyi ko mu dem xooli keneen.
D'accord, inchallah.
Voilà ma chérie. Voilà, super.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, mon bébé.
Vidéo yi sama papa yi war ko yónnee sama jëkkër.
Waaw, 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 waaw.
Gis.
Baal ma waaye.
Waa léegi may bisi sama yaay dafa mujjee gis vidéo bi sama téléphone papa, mu woo ma si journée bi balaa may woo sama papa di ko baalu ak.
Sa yaay daa gis sa vidéo tuunu neen ñi. Attends, xaaral ma chérie, 5 secondes. Ii picc yi tamit amel nañ ñu àq nag, sérieusement. Xaaral ma chérie, ah.
La nekk.
Ah.
Déplacé wu naa, mais picc yi tamit.
Ah, garaawul, mun nañ koo muñ, àddina amu solo. Kaabee danse moom mi pour ñu comprendre ñoo ñi nga xamul woon kaa bi, moom mi daf fi woote woon bale passé ne da doon yóndee. Xam nga de sama waa tim lañ dañoo wuyu. Nee naa leen de temps en temps nga def sa vidéo bu am jom. Waa bu dee wóolu nga sa borom kër trop, nga def sa vidéo, xam nga rek bu wuyu, nga yóndee ko sa borom kër, mu koy geen journée bi yëpp. Comme ça bu ñëwee dalay lekk, yaa ma gën a now ndax xooñ boobu bu métti. Comme moom nag man rek lay topp, mu daal di def vidéo bu cekkate, mu yóndee ma vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, vidéo bi cekkate na. Mu bëggoon koo yóndee jëkkëram, mu daal di juum. Comme papaam la mujjee waxanteel ci journée bi, mu daal di juum yóndee vidéo bi papaam. Ah, mu ne nag fu mu ne nii gàccee koy jàpp parce que xamul nan lay def ba woowaat papa ji, wax ko comme quoi que ne vidéo bi dafa juum, moom destiné wu ko woon, jëkkër ji la ko waroon yóndee. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla, woowal sa papa. Xam nga rek ma joué fi théâtre, wax ko nan lay wooye papaam, nan la koy baaloo, nan la koy waxee ne voilà dafa juum rek, de toute façon papaam la. Woote na tey jii nag vidéo bi nag, wax dëgg Yàlla, xam leen ne vidéo bu danse la, bu diis a diis, vidéo bu yaama gën a now, boo xam ne doo bëgg say waajur di ko gis. Nee na nag tey jii vidéo ba papaam yoroon ca kii ba noonu ba mu rus, papa ji waxul, moom waxul, ku nekk toog sa coin di xaar sa morom cuq la. Nee na yaay ji gis na vidéo bi. Yaay ji nu mu def ba gis ko, nu affaire yi demee ba ko yaay ja gisee, lu xew, loolu yëpp. Ah, Collé ñëw na pour nettali ñu ko, waaye balaa Collé di wax mi bébé.
Waaw, léegi nag xam nga man sama papa jàngul, wax naa la imam ba jàngul.
Imam la, waaw, waxoon nañu ne papaam imam la, bu leen ko fàtte waa.
Léegi jàngul. Léegi nag après man jour boobu noonu ma damaa paniqué, au lieu que ma supprimer vidéo bi def ko tous, maanaam maak moom yëpp. Léegi man vidéo dama ko supprimer pour moi kese, dama man paniqué tax ba ma laal ci supprimer pour moi seul, comprendre nga li may wax? Loolu moo tax vidéo bi nekk si moom ba léegi. Léegi ay boobu timis yooyu noonu la ma sama yaay woo, sama yaay wax ma ni que mais diw li nga yónnee nii lan la? Sama yaay di ma saaga bés ci, nee na ma damaa al ko. Wax ma
Sa papa tamit lu tax mu denc vidéo bi ba sa yaay jot ci?
Sama papa jàngul, man xawma ne moom est-ce que mën na supprimer vidéo sax, parce que.
Mais sa papa gis na vidéo bi? Ah waaw.
Gis na ko.
Léegi sa yaay?
Léegi xam nga moom téléphone am ci sama sœur bi lay ne, sama sœur bi lay wax pour mu woowul ko nit, sama sœur bi lay wax pour mu jàngal ko ay vocalam yooyu doon, comprendre nga, sama rakk bi nekk village.
Ma leen bloqué.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag ay boor timis yoon noonu sama yaay woo ma di ma saaga ni damaa alku. Genre man fan laa jàngee lii, comprendre nga? Muy wax di wax di wax di ma saaga bis ma am duma betti billaay. Léegi après sama jëkkër bi mu wàccee kër ga noonu, nekk foofu noonu ak man. Léegi nag moom tamit, parce que moom sama yaay bi moo doon woo, fekk na moom moo ngi woon kër ga, yaa ngi dégg?
Waaw.
Fekk na xam nga da nga nekk bu ma ko wax kenn na dem na yem sama diggante ak yow. Léegi nag du coup mu jëw maa ko nëbb sama jëkkër, après mu wax ko.
Waaw.
Léegi nag moom mu ne ma kan moo la takk? Ma ne ko yow. Mu ne ma vidéo bi ko doon yónnee? Ma ne ko yow. Mu ne ma kan mooy ko sa kilifa? Ma ne ko yow. Léegi nag mu ne ma su ma la ñaanalee dangay doo alko, dangay dem aljana. Genre di ma doon defal quoi, comprendre.
Waaw.
Léegi nag sama yaay man instant bi nii daf ma mere bay bëgg a dee. Fekk nag instant yi nii sama jëkkër satisfaire naa ko, mais sama yaay daf ma mere, man comprendre ba.
Eh, yow gis nga yaay ju mere doomam abadan daay man bëriwul bu dee am na. Ma chérie, sa yaay bu meree mere mi dina giif, c'est juste que lii dafa bees. Bàyyi ko foofu xarit,